Dama bëggoon a laaj koo xam ni ci yéen yëg na ci biir xolam cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba gu wér, mu yëkkati loxoom. Gu wér. Ok. Ok. Xamoon naa ni loxo yi dina jóg, xamoon naa ko avant, parce que du seeni xol moo yaatu, mais Serigne Touba moo bëggu. He is so adorable, dafa aimable. Léeg-léeg cofeel gi nga am ci moom doo ko sax mën a comprendre. Bi ma nekkee Maroc di jàng, bés mas naa woo sama waajur wu jigéen, bésu màggal la woon comme nii. Ma ne ko: "Yaay, cofeel gu réy gi ma am ci Cheikh Ahmad Bamba, fan nga jàpp ni la war a jóge?" Mu ree ba ci yàgg, mu ne ma: "Xëj na danga kaa donn." Mu ne parce que sa baay taalibeeb Seydina Limaamul Mahdi wi la woon bu bëggoon Cheikh Ahmad Bamba. Mais malheureusement man xaw ma sama baay. Bi muy génn àddina 4 at laa am. Waaye bi ma jàngi jee ba ñibbisi, sama ndijaay woo ma, man ak samay frère, jox ñu benn valise bu mag en fer bu fees del ak i téere. Mu ne ñu seen bàyyi moo ko fi bàyyi woon, mais bi ngay génn àddina ay tout tànk ngeen moom, noo tax ma denc ko. Bi ngeen màggee, comme màgg ngeen te jàng ngeen, waxane waa ngokk. Bi ñu ko ubbee, am na ci lenn ci xasiiday Sëñ Tuubaa yu raar yoo xam ni ci valise boobu laa ko jëkk gisee pour la première fois. Ci laa xam ne li sama yaay wax nekkoon na ci moom. Liggéey bi ma defoon ci Muxaddamaatul Amdaax, sama yaay laa ko mayoon comme dédicace. C'était en 2007. Maa ngi waxoon ci dédicace bi: ila allati addabatni fa ahsanat ta'dibi wa daxat bi gaaliha wa nafisiha fi sabili tarbiyati, ila allati kaanat li fi maadi xayaati wa arju an akuna laha fi mustaqbali ayshi, ilayki walidati uhdi samarata hada al amal. Moo wax ni liggéey bi maa ngi koy may sama yaay ji nga xam ni moo ma yar, rafetal sama yar, sacrifier lépp luy richesse am ngir samam njàng. Ki nga xam ne moo ma nekkaloon ci li weesu ci sama dund, may am yaakaar nekkal ko ci li des ci sama dund. Yow sama wayjur, yow laay may liggéey bi. Bi mu jotee document bi, daf ma woo ne ma ne xam naa ni dangaa xër ci man rek, waaye liggéey bi sa baay moo ko moomoon. Mu ne ma nag bi ma liiree page de dédicace bi, sama rangoñ dafa tuuru, mu mel ni 10 étage nga ma tabaxal, parce que li ma doon séntu ci yéen du woon am-am, mais xam-xam la woon. 2 years later, ma def beneen liggéey ci Burda, ak taswirul fanni fii Burdatil Busayri. Liggéey boobu nag ma may ko sama baay, wax ka: ilayka ya abataahu uhdi samarata hada al amal, laqad gaadartani qabla nuumati azafiri, fa allamatni siratuka alxasanatu aya shajaratin asmaratni, arju an tasilaka alhadiyatu wa anta fi fasixi aljinaan rayyaanun bi faydi rahmatil mannaan waladuka Isa. Ma ne ko: yow sama baay, yow laay may liggéey bi. Bi nga may wan ginnaaw di dellu ci sa boroom, samay wee dëgëragul, xamuma la, waaye li ñu ma nettali ci yow moo ma xamal ban garab moo ma meññ. Am naa yaakaar ni cadeau bi ci aljana yi gën a kawe la lay fekk, nga nekk ku màndi ci yërmandey borom bi, sa doom ju dooj ji Seydina Isa. 2 years later, ma def beneen liggéey may ka daj dëpp gi, ki nga xam ne moom lépp moom la, mooy Imaam Muhammadu Saxiir di sama maam. Bi baxari imaamillahi qad kunta gaaisan, lida kunta daafian lahu didda zil jahli, fa asqalta aqlaaman tuxaaki suyuufa man li badrin wa xandaqin yulabbi bila matli. Ilayka ya Muhammad Saxiir uhdi samarata hada al amal wa anta bi ahsana minhu jadir. Nekk ci géeju Seydina Limaamu nga daan xuus, moo tax Yàlla wan la ci moom lum nëbb ñu bari, nga taxaw yett ay xalima di ko défendre, xalima yoo xam ni darajay jaasi ya doon xeex Badar ak xandax la amee. Yow Muhammadu Saxiir, yow laay may liggéey bi, te xam naa ni mérito nga lu ko féete kaw. Donc cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba, léeg-léeg doo ko sax mën a, doo ko mën a expliquer. Waaye dinaa leen xamal ay mbir ci bëgg Serigne Touba yu am solo.
Bi ci jiitu mooy bëgg Sëriñ Bàmba, ku ko suñu borom wërsëgal dafa namm sak texe, moo ko waxal boppam. Li xayrin taxaa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa zu tuqa. Ak a mën a bind, dafay distribuer même lettres yi, nombre xaa ak nombre xaaf yi ci bayit bi ñoo tolloo, mu séddale ko ñaari partie, fu ci ne mu def fa ñett. Li xayrin taxaa bil muntaqa kullu di shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa zu tuqa. Nee na boo naree torox, nee na boo naree torox, déglul bu baax, nee na boo naree torox danga may teggi. Mais képp koo xam ne yëg nga ci sa xol tendance bu jëm ci man rek, suñu borom dafa namm sag texe. Gis naa ci Silkul Jawahiri fii axbaari sarairi lettre bu mu bind benn taalibeem bu tudd Ibrahim. Xaw ma nag kan la ci taalibe yi, xaw ma Cheikh Ibra Fall la, xaw ma Cheikh Ibra Faati la, xaw ma Cheikh Ibrahima Sarr la. Serigne Touba dafa ka ni: ayyuhal mazbuux bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa saidun la yashqa. Cheikh Ibra Faati borom Daaru Muxti nee na ko yow mi nga xam ne dangaa dee ci bëgg ma, tamaay ki nga xam ne kenn du dee ci bëgg ma ku dul kuy texe te doo torox ba faw. Bëgg Cheikh Ahmad Bamba, pay gi ci suñu borom di fay mën naa rëy, ndax wax na ni wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. Nee na man ki ma bëgg boroom kanam gu weex lay doon ci bis bi nga xam ne ñiy texe rek la seeni kanam di weex. Bëgg Serigne Touba sax su ma neexee ni jaamu Yàlla la, parce que wax na ni ñi ko bañ duñ jóg ci def bàkkaar. Radattu aada al ilahi wan nabi wala yazaalu mubghidi bi muznibi. Waaye tamit bëgg Serigne Touba moo gën a wóor de, ndax kafaani xafidun maaniun jumlatal ida alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man xalaaniya yardau. Nee na xam naa bu wér ne suñu boroom nekkal na ma, te rasulullahi ku ma bañ mu defal la bagaas. Man xalaaniya yardau, man xalaaniya yardau. Waaye mbir mi du bëgg Serigne Touba kese, ngañaay li du bëgg Serigne Touba kese. Ngañaay li mooy nga bokk ci soppeem yi muy tudd ci Muxaddamaatul Amdaax. Loolu mooy affaire bi. Kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska. Nee na God brought me some beloved followers that I use to show the world how to worship the world, how to worship the Lord. Kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska. Nee na suñu borom wommatal na ma ay soppe yoo xam ni ñoom lay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo borom bi. Ndax ci ñooñu nga bokk wala déet? Soppe yu mel noonu ñu bari woon nañu ci génération bi jiitu ci ay taalibeem. Mën naa ci tudd Mamor Jaara mi nga xam ni 100 ràkka la daan naafila guddi gu ne, bés bu ne. Mën naa ci tudd Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu ne, te ci ñaari rakk la ko daa def. Mën naa ci tudd Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gueye, Sëriñ Daaru Asan Njaay.
Fekkoon nga gaañi xol ñi lay taqal, ñi lay setal, Yaa bari njariñ, waane wi yàgg nga naxe addi Sëñ Aliou Fall Mbor.
Jërëjëf. Ñooñu ñëpp ci ahbaaban uzhiru nuska lañu bokk. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, guddi gu nekk wirda woowu la ko Sëriñ Tubaa joxoon, mooy wirdam. Guddi gu nekk na nga naafila kaamil bi, te ci ñaari rakka nga koy def. Sëriñ Mbàkke Buso, Maam Cerno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gaye, Sëriñ Daaro Asan Njaay, Sëriñ Amsatu Jaxate, Cheikh Issa Jenn, Sëriñ Baara Faati Mbooj, Sëñ Modou Gay Jëmmooy, liste bi du jeex. Question mooy ndax ci ñooñu nga bokk wala déet? Ay soppe yoo xam ne nee na ñoom laay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo boroom jaam yi. Bu fekkee ni am na décision boo war a jël ci màggal 2022, na nekk nga bokk ci ñooñu, parce que Serigne Touba mi ma xam, dama dégg ci benn boroom xam-xam bu mag bu tudd Chouaïbou, ñoo doon jànganoo Maroc, Chouaïbou Thiaw, mu ne man léeg-léeg Serigne Touba mi may liir ci ay xasidaam, di ko liir ci Minanul Baaxil Xadiim, di ko liir ci Irwaul Nadim, ak Serigne Touba mi may gis gàmmukat yi di waxtaanee, ñaari Serigne Touba yu bokkul la. Serigne Touba mi ma xam, bëgg-bëgg mooy képp ku koy tuddoo di ab taalibeem nga nekk exemplaire ci jaamu Yàlla suñu boroom. Dafa wax boroom nekk lii saxiran tawaabii jamia xatta yasira kulluhum mutia, ndekka tàggatal ma samay way toppe ba ñoom ñépp doon ay toppkati Yàlla suñu boroom. Sëriñ Tubaa ku sori ay caaxaan la. Léeg-léeg may méditer ci ay mbindam. Ñaari nit laa gën a mokkal seeni xasida: sama maam bi jur sama yaay, Imaam Mouhamadou Saxiir, ak Cheikh Ahmadou Bamba, taalibeeb Seydina Limaamul Mahdi yu laa. Ñaan ñi laa gën a mokkal seeni bind. Sama gémmiñ ñëpp du selaw, foo ma gis damay wayantu. Léeg-léeg sax su may nekk ak nit ab diir, dama koy yee nekk boo ma gisee may waxtu dofuma, nii laa mel. Toog naa sama tëdd sama lal, dégg kàddu guy ñëw, burda la buñ doon jàng, burda. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min saxaabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafal adami. Affaire yi sori lool ci sama xol, xaw ma fu muy jógee. Ma jóg di topp kàddu gi, ndekete kàddu gi fu sori lay jóge. Ma dem ba gis mbooloo mu toog seen kër di jàng, ma toog ci seen wet ba ñu pare, ma dellu fi may liggéey it. Léeg-léeg may wayantu xasiida yi, jékki-jékki rek daw dugg ci toilette yi, parce que samay rangooñ may bett, du ma bëgg ñi may liggéeyoo gis ma may jooy, parce que damay lire entre les lignes, damay xool li Serigne Touba di wax. Mais Serigne Touba ku sori ay caaxaan la, guys. Position bi mu amoon ci xare Samba Sadio bi te mu dérangé woon Lat Joor, mu di ko invité ay yoon pour laaj mu bañ a dem. Bi ko mbir yi dérangé, dafa wax ndaw li Lat Joor yabaloon nekk: astahyi an taraani malaikatu rahmaani taxmilu ni aqdaami ila malikin gayrillah. Nee ko dama am kersa malaakay borom bi di ma gis samay tànk gàddu ma, may dox jëm ci beneen buur bu dul Yàlla. Ku sori woon ay caaxaan la. Ñi mu yaroon ñu sori woon ay caaxaan lañu. Sëriñ Bachiru, wayjuru Sëriñ Muntaxa, nee na dama musa dem jëm ci moom, doon ko jox yóbbante buñ ma jox pour moom. Nee na yóbbante bi maa ngi ko def ci sama poche. Jamono yooyu poche yi ñu ngi koy ñawee ci côté droite bi, loxo càmmoñ bi moo koy jekku, right? Nee na ma ñëw toog ci kanamu Sëriñ Bamba, jël sama loxo càmmoñ yoor ci poche bi, génne yóbbante bi, téye ko ci sama loxo càmmoñ. Nee na mu gëdd ma, fixé ma, ne ma: ndax nii nga koy defe? Ab càmmoñ ngay jëfandikoo. Nee te nee na dama rusoon sama baay.
Nee na man yàgg jël mbir mi transféré ko ci sama loxo droite. Déglul, nee na ma réalise ni li ma dese cib yar ak ci roy Rasulullahi moo ëpp fuuf li ma ci am. Bàyyu Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa ku sori woon ay caaxaan la. Rabbi bi ma yashraxul azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saatian walaa Muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi ma yaxtaaru man baraa naajaytuhu jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagan baria. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp dafa set wicc ci lépp loo laale ak ay caaxaan. Sëriñ Moodu Maamun mu Sëriñ Fàllu nee na ma bi ko Sëriñ Tuubaa di bind, bi mu àggee ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, suñu borom dani ko woowee nga ma tur wu ma neex Ahmadu, loolu loo ci teg ma defal la ko. Mu teg ci irham jamial wara yaa hadiyan radaa, yëlëmal mbindeef yépp. Kon nañu xol suñuy xol, nañu xar suñuy xol bëgg mbindeef yépp, xar suñuy xol yërëm mbindeef yépp, xar suñuy xol nangul mbindeef yépp. Te ñu xam ni ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniyaa, ku mel ni Limaamu ak Cheikh Bamba Cheikh na, te mooy Cheikh Sadibou ak Alxaaji Malik ka jàpp mbiram ci Cheikh Omar Kamal na, Alaaji Omar Mada xeex ngir ga lislaam, kaza Alxaaji Ablaay Ñas jiyaar na, Sëriñ Canaba ak Sëriñ Bu Kunte, ñii ñépp ñu baax lañu woon, te tey ku ci nekk dem na. Ilaahi, Yàlla nga boole njaboot gi ci yiw, defal ñu fépp fu nu jëm am la maana, saxal ñu ci diine, may num koom te bañ noona too ci bew wala ak ñàkk ak di sonna, dimbali nu ba képp koo gis muy saxoonaa alhamdulilahi rabbil alamina. Salaatullahi summa salaamu rabbi ala al muxtaari xayril alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.